Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi daañu ko door rek langue ko politique gi, li xew ci askan wi diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii di Ousmane Sonko daa tasam tasul. Loolee daañu ci ñëw ci ay mbir. Aïda Mbodj waral coow li, moom moomee nga xamante ne si ni nag moom la ñu tabboon mu nekk foofee ca bopp conférence des leaders ca coalition Diomaye président ba nga xamante ne si ni nag ñoo daal di falu ca mars 2024. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu gis ni que nag jug na moom président de la République, daal di bind ci ab communiqué que ni nag kii di Aïda Mbodj daal da koy delloo ay langewam, daal di jël lenge yi nag jébbal ko kii di Mimi Touré. Aminata Touré, on accélère la cadence. Moom moomee nag daal la bëgg a tabb ca yëf ya, te loolee daal Ousmane Sonko àndu ci benn yoon, ndax it ca démb sa rek la taxawoon ca terra meeting ba di xamle que ni nag kii di Aïda Mbodj moo fi nekk ca kanam la conférence des leaders boobu tey, moo fi nekk suba, mooy gérer wàllum parti bi, mooy seen yaay, kenn du ko fi dindi, ndax for na ci wewu bay. Moom Ousmane Sonko moo ko wax ca terra meeting ba ne for na ci wewu bay que ni nag dañu ko bëgg a tab bi, mooy tab bi kii di Aïda Mbodj daal di koy jox keneen, te loolee duñu ko daal di nangu, ndax kookee mu njottoon ni moom lañ ko bëgg a jox di Mimi Touré, bokkuñu ay valeur, bokkuñu ay éthique. Loolee la ca daal di wax. Mu mel ni daal féewaloo mu nga commencé di am ci seenug digg, ndax daal lee am na la lee daal di tourné am ñëpp nag ñu nga naan kii du Diomaye mënul xëy xëy daal di dindi li nga xamante ne si mooy ndombal tànkaay Aïda Mbodj, ndax moom kese falu ko woon. Coow la daal nee na kuru ca parti ba. Apt la ñu fas yéene tuddee lii di ak parti bu fekkente ni ki lii di Pastef dafa génn ca coalition Diomaye président, di nag Alliance patriotique pour le travail et l'éthique. Loolee la ñu daal di fas yéene tuddee rek li nga xamante ne si mooy seen ko parti. Nee nañ nag tandem au sommet de l'État, Diomaye est-il toujours Sonko? Ndax Sonko mooy Diomaye ba tey, waaye it ndax Diomaye mooy Sonko ba tey? Loolee la ñu yàgg wax nit ñi, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, waaye daal réeroo laak fulaxoo laak lu ni mel daal am na ca biir. Te lii nag ñu commencé di gis mu ngay wane nag dëgg nag féewaloo daal am na ca biir. Nee nañ daal lay fana ngi nii nag ñuy gis ay mbir yu nga xamante ni si nii daal bu ñu sukkandoo ci ca Seneweb ba tey, Ousmane Sonko ak Diomaye daal ñaari li nga xamante ni si nag mooy ay voix la yoo xamante ni si daal harmonie amatul seen diggante, maanaam daal diggante ba rataxatul noonee noonee daal comme na mu rataxee woon ca président de la République ak kii di premier ministre am Ousmane Sonko. Sonko Diomaye, ndax ñoom ñaar ñu ngay wax même làkk ba ba tey, ndax ñoom ñaar ñu ngay déggante ba tey, ndax ñoom ñaar ñu ngay ànd ba tey, ñu ngay yëgoo wat gaal yëgoo nag wolof di waxee, ndax ñoom ñaar loole mu ngi cee yam. En tout cas daal concordance amatu ca, kii bu xàccee jëm na le, kii xàcc jëm na le. Loolee nag la ñu ci daal di gis, ndax déclaration yi nga xamante ni si daal Ousmane Sonko def na ko ci terra meeting bi ak li Diomaye daal di génne ci li nga xamante ni si mooy communiqué bi mujjee génne daal uute na lool ba jaaxal askan wi. Lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat ci yu gën a leer yooyu les alliance, ndax Diomaye nee na xëy amul dara contre Aïda Mbodj, dafa bëgg juste rek daal di gën a dëgëral lii di coalition Diomaye président bi, daf ko gën a bëgg a faratal, gën ci def fulla ak fayda, te Mimi Touré wóolu na ko. Loolee la daal di wax. Ousmane Sonko d'accordul benn yoon ci coowal Mimi Touré loolee, ndax nee na ñoom ak Mimi Touré bokkuñu gis-gis, bokkuñu làkk bi ñuy wax, bokkuñu ay valeur ak yu ni mel. Ba tax na daal loolee tax gaa yi di dute daal nan ndax naka ñu ngay déggoo ba tey, wat gaal yégoo. Lu ci am daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Mbour, 108 kilos de yamba la ñu fa teg loxo. BRS bu Thiès la coow la yam ca réew ma ba tey ñu ngay liggéey xeex contre le trafic de drogue mu ngay gën di wëyandi ci biir région bu Thiès kay benn dëkk ñaari gaar. Brigade régionale des stupéfiants bu Thiès ginnaaw tis ñoom ñooñu daal ñoo daal di jukk daal di saisir bi les importante quantité de drogue toll nag ci 108 kilos de yamba foofee rek ca 10 novembre 2025 ci plage bu Mbaling ca département bu Mbour. Nañ daal opération boobu enquêteurs yi ñoo ci teg loxo ginnaaw 4 colis yu nga xamante ne si ni nag yamba la def ba fees, ñu daal di cay teg loxo 108 kilos la au total. Yooyu yëpp nee nañ nag premier élément enquête ba la mu daal di génne, maanaam nag ginnaaw loolee bañ ca lubbee l'enquête daal lañ ca njëkk a xayma mooy que ni nag auteurs yi dañu daal di daw ba agent yi daal di yegsee, waaye daal nag ñu ngay gën di wëyandi di dem ngir xam ñoom ñi def lu ni mel fu ñu aw ak li wundu ñu daal di def lu ni mel. Lu ci am ci ay mbir daañu ci ñëwaat ci yu gën a leer. Bi la opération di wane ne nag gars yi ñoom ñooñu ñu ngay continuer di liggéey di xar seen tànk ak tubéy ci wàllum drogue gi ngir nag mu daal di dakk. Ba tey sax ci mbirim drogue fële ca Ziguinchor it teg nañ fa loxo ñetti doomi aadama, 415 kilos cocaïne la ñu daal di yoroon di li ñuy tere ci réew mi rek foofee ca Ziguinchor ñu Teg fa loxo ñetti doomi aadama. Ñoom ñooñee nag, commissariat central bu Ziguinchor ñoo leen toppee association de malfaiteurs, trafic international de drogue portant sur 70 boulettes, di rek 70 boulettes yu nga xamante ne si nag mooy dank yooyu di ay danki drogue rek. Ci kaw gàttal la ñuy fekk leen rek ñu daal di kay yor. Ñoom ñooñee nag nee nañu daal xale bu góor bi ñu ko jàpp, ñu ngi ko jàpp rek ca boor yi bala ngay dugg ci biir ville bi. Mu nekkoon nag ci ab auto de transport en commun jóge ca Guinée Bissau, maanaam daal Guinée Bissau la jëlee li nga xamante ne si mooy drogue bi, bëggoon koo dugal ci réew mi ngir mën ko fee daal di tas. Nee nañ nag 10 ceintures, quatre allumettes, six ceintures ak cinq allumettes jàpp nañ ca, au total 70 allumettes au total. Poids bi nag di 415 grammes. Police nag daal dina teg loxo ñu ni mel, moom ak ñeneen ñaar lañ ca daal di teg loxo bi ndox tollee ci baat ci li nga xamante ne si mooy l'enquête bi. Ñu ngay gën di wëyandi nag ngir daal di topp li nga xamante ne si rek mooy mbir yi, fu wànnenti mu jéggi gëtam daañu ko xam. Fële ca Rufisque, benn xale bu góor la ñu fa jàpp. Moom moomee daal da doon faire passer wu pour un policier, usurpation de fonction la doon def, di wax ni que ni nag policier la ci réseaux sociaux yooyee di TikTok ak Facebook. Sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque ñu ubbi l'enquête ginnaaw ab plainte bu nga xamante ne si ni nag benn agent de police moo ko daal di déposé. Ci noonee nag nee na daal benn individu depuis 2019 day utiliser ay données personnelles am di créer ay faux compte ci TikTok bi ak ci Facebook bi, naan que moom mooy waajoojee, di arnaquer ay citoyens yu honnête, alors que nag dara du ca daal di dëgg. Ci noonee nag moom moomee ale ginnaaw ba ñu ko alerté nag, big yi moom moo doon utiliser photom di présenté wu comme adjudant de police ca commissariat central bu Rufisque. Teg nañu ko loxo, gis page nag daal di gis ay numéro téléphone am. Ba ñu ko localiser nag ba teg ko loxo foofee ca cité Takko, opération ba ñu doon mënee moo wundu ñu daal di koy teg loxo biir kër ga nga xamante ne si nag foofu la daal di dëkk. Nee nañ nag ñu ngi koy identifier comme bi Guèye. Moom moomee mu ngi toll ci 29 ans, agent la fële ca Sénélec. Moom moo reconnaître que ni nag les faits qui lui sont reprochés, maanaam nag nangu na ni que li ñu ko doon waxal moom moomee moo ko daal di def. Ba tax na daal la nga xamante ne si nii rek am nañu ko ci ay mbir mooy que ni nag placé nañu ko en garde à vue pour les besoins de l'enquête. Lu ci amaat rek ci ay mbir dinañu ci ñëwaat, ndax moom moomee nag daañu ko toppee li nga xamante ne si rek mooy usurpation de fonction, ndax it usurpation de fonction am na ci, waaye it yeneen ndax yeneen i xeet am na ci yu nga xamante ne si rek mënees nañu ko caa rek daal di toppee. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat. Ba tey sax nag ñu duggaat tuuti ci làngu ko politique gi. Gaa yi yàbbi ca la Diomaye daal di génne comme la mu bëgg a def, tabb kii di Mimi Touré à la place d'Aïda Mbodj. Gaa yi ñu ngi cay wax, ku ci mel ne Edouard Latouf, moom moomee nag nekk acteur politique fii ci Thiès. Lam ci wax nag mooy: président, que personne ne vous fasse l'option suicidaire et dangereuse de scier la branche sur laquelle votre pouvoir est assis. Maanaam daal bu la dara jaral ngay toog ci branche garab ba pare nag di ko daal di gor, ndax loolee nag li nga xamante ne si mooy sa pouvoir bi ci la daal di toog. Lam ko wax daal mooy que ni nag kii di Ousmane Sonko ba mu koy fal, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kenn foogewu ko woon. Maanaam daal ba mu koy far bettoon nañu bari bari. Ousmane Sonko nag ci ay moment daal di koy jël, daal di koy tabb, daal di koy fal. Kon tey ji am na neneen nu mu waroon doxalee, waaye nag du nii benn yoon. Am na tamit ñu bare bari ñu ngi naan que Diomaye daal dafa def erreur de communication ginnaaw ba mu bëggee nommer Aminata Touré à la place de Aïda Mbodj comme coordonnatrice de la coalition Diomaye Président. Chef de l'État bi dafa posé ab acte bu fort, ndax nag publiquement la daal di désavouer kii di Ousmane Sonko, di ab geste bu nga xamante ne si ni nag ñu baree bari jàpp nañ ni que ni nag moom daal dafa bëgg a wax ne nag moom mooy président, que les premiers ministres képp la. Ci noonee nag nee nañ mbaadu moom li moo nekk première grosse erreur politique am déet. Serein et discret, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moomee daal mu ngi ne pat pataaral di xaar. Gaaya nag ñu nga naan na Bassirou Diomaye Diakhar Faye kii di Ousmane Sonko génn ci pat pataaral gi te wax rek gaa yi lu nga xamante ne si rek mënees nañu ko daal di dégg. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci mel ne Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, ziar na la bu wér a wér ci loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mamadou Ndaw depuis Helcom, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne dina bàyyi xel actualité Kawtef ak revue de presse, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ak di bàyyi xel ak Thiès Info.
Ku ci mel ni Yéli Fall, sama xarit, maa ngi lay ziar. Bamba Khadim, ziar naa ko bu wér a wér. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar. Abdourazak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saliou Silla, Karim Touré depuis Paris la France, Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yeya Kane from Libreville, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Li ma leen ci wax rek, maa ngi ziar ñëpp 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 ñëpp, ku lim mën nga manqué li. Talla Diop 1, Talla Diop 2, duma leen fàtte benn yoon. Laxaat Diop, duma ko fàtte benn yoon, maa ngi koy ziar. Borom professeur Grazimil, maa ngi koy ziar. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mama Mahi Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar. Ay ca mbokk internet yi, waa ji nga xamante ne si moo doon faire passer wu pour un policier, maanaam moom que di ne moom policier la, ci réseaux sociaux yi lay aw. Am na ay numéro téléphone yu mu fa teg. Képp ku nga xam ne da nga soxla information ci wàllum police, da nga koy woo wala dara doo comprendre, wala nga jékki-jékki par exemple def infraction ci réseau yi, mu woo la, menacé la, ne la jox ma xaalis ma bàyyi mu sedd, des trucs comme ça. Moom noonu la doon def di enrichir illicitement. Waaye yéen mbokk yi, waar wu leen mani rek, ndax waar wu leen, parce que tamit lii kenn xamul lu mu doon. Ay faux policiers, ay faux lii ci réseaux sociaux yi, nañu ko moytu. Man réseaux sociaux yi dama ko ñemewul. Chaque jour ma ni leen def leen très attention ci li nga xamante ne si moom ngeen di wax. Am na bërki démb kuñ ci génnee commentaire am, daal di koy tab ba mu bëgg koo wedde ba mu set. Ndekkee bi coowal Ngoné Saliou li amee, dafa commenté woon daal ne nañu dem taali këram. Gars yi jël commentaire am, xam naa denc di ko xaar. Bi teera meeting bi amee ba pare, mu ni buñ fi defaatee kii nii genre ndaje sorti, moom dina génn mu dem ray président Ousmane Sonko. Xam nga yàgg naa leen ko wax, naa leen président Macky Sall woo, président Diomaye woo, Ousmane Sonko woo, El Malick, comme ci mën ci doon, c'est des autorités. Quoi qu'on puisse dire, ay autorités lañu te dañu leen a war a jox respect. Policier bi sol tenue sax, c'est une autorité, waroo ko wax dara, rawatina mu sol tenue, masama la président wala premier ministre. Imagine ngay def ay tenté de mort. Am na ku ko fi defoon ci jamonoy Senghor, histoire yi ñu ngi koy nettali ba léegi. Jamonoy Senghor, kooku yoroon na fetal bi, mu génn ci julli tabaski rek, mu jël fetal ba ku ko teg. Bien que après nee na amul bal, dañ ko mujjee def peine de mort. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si nag ñu ngi koy wax ci réseau yi, te booba temps réseau bariwul woon. Kii nag ñaari commentaire am yii dafa daal di ànd génn nag di weddi naan noo lii commentaire kese la woon, mais fekk na boobu gars yi jël nañu la, génne nañ turam, génne nañ santam, génne photoom ba pare, ñu ngi koy nekk di ko wër jamono ji. Nañu def très attention, mbokk internet, ci li nga xamante ne si ñu ngi koy wax, ñu bàyyi di dem ak xel ak xol. Amaana des fois sa xol mooy jeexe rek, ndax mënoo dem di reyi premier ministre, mais tentative la, wala boog sa mbébét la, wala boog tombe waral ay gaaf. Imagine nga waxoon ko, bousculade amoon wala dara amoon rek, ñu bëggoon koo def dara, tey jii doo ca set. Moo tax mani la, lu waay di wax nanga ko xam, lu waay di def nanga ko xam. Dëkk bi jamono jii, réseaux sociaux yi dañ lay localiser, fekk la ci sa kër, te buñ la fekkee ci sa kër daañu la teg loxo, te bu ñu la tegee loxo, mbokk internet yi, di nga wax lu set bala ngay génn ci li nga xamante ne mooy situation yooyu. Ay ca nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy wax, xam ko te di ko def. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ak ñi nga xamante ne si dañuy usurper ay fonctions, maanaam di faire passer pour des policiers wala nangam ak sangam, nañ ko moytu aussi tamit. Vraiment loolu amul sens, je vois pas l'intérêt de ça. Nan man policier laa, fekk yow agent Senelec nga. Nit da ngay gëm sa bopp, gëm li nga xamante ne si yow moom nga doon. Nit da ngay gëm li nga doon, nga bañ fa nekk di inventer sa bopp ay mots, surtout nag ay liggéey, surtout yow bu fekkente ni da nga koy def pour def lu bon, parce que lii pour def lu bon la. Di naan man policier la pour mën a nax nit ñi, pour mën a jël seen xaalis, di usurper fonction nit ñi. Bu ko defee koo ci arnaqué, mu naan policier yi ñoom ñëpp nii la ñu mel, dañuy sàcc sama xaalis, dañuy lii, or que yow doo sax policier. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Te lu gars yi mën a def pour éradiquer li nga xamante ne si mooy seen genre système yi ñuy def, ñu ngi koy def. Kon faites très attention, na ko ne yem ci sa métier, nga jubal ko, Yàlla suturaal la ci, nga am ci li nga bëgg. Moo gën ngeen nekk di def ay pexe yi bari. Pexe juba ko gën, saa su ne ngeen daal di koy dégg. Ziar naa leen yéen ñëpp, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen revue de presse. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Kontaanee naa leen yéen ñëpp.